Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri, yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaanu subateel ñu koy tuddee xadiisu sabaax. Di ñaan subateel gi ñi bokk yeewandoor ak yéen di bis, Yàlla na Yàlla jox ñu yiwu bis bi, jox ñu yiwu bis ya ko féetee kanam, musal ñu ci ayu bis bi te musal ñu ci ayu bis ya ko féetee kanam yépp. Ñi bokk dund ci ñoŋe, dund ci li nga xam ne moom la Yàlla indee ñu fi bëgg ñu dund ko. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na Yàlla boole defal ñu ko. Xam naa damay dellu rek sof ak yow li ma doon sosoon ak yow démb rek ci waxtu wi, te maa ngi woon ak yow ci jigéen ju ndaw duggagul ci lépp sëy wala duggoon na ci ba génn ci, ni mu war a fonkee boppam, ni mu war a wattoo boppam, ni mu war a fexe ba benn góor du ko yab, benn góor du ko tàppaas, benn góor du yëkkati kàddu yu bon yu koy tax a jeng di ko jëmee ca moom. Maa ngi doon wax tamit yow jigéen googu ni nga war a xeloo, bàyyi xel ci sa bopp, am ak ñor, xool sa avenir la ca kanam, ba tax li la seytaane di fiir ak sa bakkan ak sa bànneex, te boo ko toppee mu yàqal la lu bëree bëri ci sa dund. Ci ñi nga xam ne ñaareel takkuñu wala sax bu ñuy takk, bala ñoo takk jigéen rek fokk ñi xam kooka mooy kan. Yooyu yëpp nga moytu ko. Ku lay seet si ku mën a doon, keroog ba nga ko njëkk a gisee mu wax la wala mu ñëw fa, na wax farata jëmee ko ci say waajur, nga ne ko na fi sa tànk yem tey, bul ma teg gàcca, bul tax koñ bi yab ma, bul ma teg gàcca tamit ci samay waajur yi ñi am ci man yaakaar. Yooya daal soo ma bëggee demal ki ñoom nga wax ak ñoom, bu leen seen jikko doyee ñi may ma la, su fekkee loolu amut nga yem fi nga yem, ma yem fi ma yem. Yooya boo ko defee am jàmm. Nga nekk jigéen gu yem, bañ di duggante, bari ay xarit ak bari ay dugalante numéro bu ne nga jël ku ne woola, loola lépp, wala ñii ngay jokkook ñoom ci internet beeg yooyu yépp li ci aju la muy yàq dafa bari, te loolu ñu bëree bari teg nañ seen bët ca yàqu ci yàqute gu bon googa. Wax naa la ko ci yee la ci góor ñu bon ñi bu ñuy bëgg a def seen ak mbon, jigéen gu bon dong la ñuy seeti, waaye bu dara desul lu dul dëggal, jigéen gu baax la ñuy bëgg a takk. Waaye jigéen goo xam ne dafa yombal boppam, su boobaa kooka ci boppam boo demee bay wut jabar doo ko wut. Yomb baaxut, te jigéen ñu ci bari fooye nañ seen bopp, yombal seen bopp. Yaakaar naa ne sax am na sax ci xeeti fur wi buñ daan tuddee yomb, yomb sax bam yombee la bon, yomba tax ñu bari bëgguñu ko. Kon nag bu jigéen demee fooyee boppam ba gën a yomb yomb yi, loola toroxtaane dong la koy jural ak yàq avenir am ak teg ay waajuram ay gàcca yoo xam ne duñ teqalikoo ak ñoom ba ci biir bàmmeel, mbaa sax gàcca ga mujj dugal leen ci biir bàmmeel. Dara jaru ko. Jigéen day yem ci loxol boroom këram bu fekkee am na boroom kër, wala mu yem ci loxol ay waajuram dem amul boroom kër. Moo tax Yàlla ne waqarna fi buyutikunna.
Wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Waay waay, yéen jigéen ñi, day leen sax ci seen biir néeg yi, seen néegi sëy yi, wala ngeen sax ci seen néegi waajur yi. Waaye bu leen génn di sol yeneen solo yoo xam ne mën na leen a yóbboo musiba ci yeneeni góor ñu sàggan ñi na ko doon jaahili yi daan defee. Loola baaxut, bu leen ko nangu. Loola Yàlla nga koy wax rekk, bëgg a delloo jigéen personnalité am, bëgg a delloo jigéen dignité am, bëgg a delloo jigéen darajaam, bëgg a delloo jigéen palaasab cosaan di ànd bi ko Yàlla teg. Waaye ànd bi la Yàlla teg, boo ko wàccee rek sa toroxtaane taxaw ci sa kanam. Te jigéen ñu ci bëri yàq nañ ci seen bopp, ñu ci bëri tey ñàkkee nañ ci seen avenir, ñu ci bëri tey dàqee nañ leen seen école ya, wala sax ñu mujj seen gàcce dàqee leen ca école ya. Te boo toppee tànk ba portable bu tekkiwul dara, soo toppee tànk ba yëre yu tekkiwul dara yoo xam ne li sa waajur di sonn ci yow di la ko defal fukkeelu xaajaati xaaja matul loola. Su ko defee kon delloo sa bopp ci jaahiliya baaxut. Looloo waral lislaam ba muy ñëw fekkoon na fi juróomi sëy yoo xam ne benn bu ci nekk toroxal jigéen a ko taxoon a jug, maltraité jigéen a ko taxoon a jug, lis jël jigéen defe ko foyekaay a jug, jël jigéen def ko escalier ci góor ñu bon ñi rek jaar ki ñoom jàll. Buñ la xasee trompé bëggatuñ ci yow dara. Loolu tax na lislaam bi mu ñëwee juróomi sëy yooyu yëpp mu fekkoon fi mu jëlee ko fi. Bi ci njëkk mooy lu ñu tuddee nekkaale. Jël jigéen takkoo ko, takkul la, nga def comme nekkaale, moom tamit mu nekk sab nekkaale. Saa yoo ko soxlaa wéet ak moom bàyyi ko, sooy yëkkati li nga koy yëkkati nga jox ko ko mu dem. Léeg-léeg nga dig ko yu rëy rëy muy toll mu toll ca loola di la daw, di daw ci sa gannaaw. Fu leen neex ngeen wéetee ko. Tey loola tey nekkaale yooyu bari na ci dëkk bi. Ñee ngi yor seeni jabar, terewul leen a yore seeni nekkaale. Ñee ngi nii yoruñu ay jabar, ay nekkaale lañ yore, mel ni ko yore ay soxna. Fenn fu nekk rek am na kuñ fa bàyyi. Bu liggéey ña nga Parcelle, boo liggéey ña nga Kawlax, boo liggéey ña nga feneen, fenn fu nekk mel ni ñu amee ay soxna bay moome. Loolu la Alquran bon lu ñaaw lu ko ne wala muttaxidaati axdaanin, bu leen ko nangu. Beneen bi ci maltraité jigéen daana tax liñ daan def nikaaxul badal, bale mooy nikaaxul xidni, jël nekkaale ya. Tey nag mooy nikaaxul badal amoon na. Luy loolu, góor mooy ñëw wax moromam góoram ne ko maanaam jox ma sa jabar ji, man tamit ma jox la sama jabar, nga ànd ak sama jabar, may ànd ak sama jabar. Comme sama jabar a dàq sa soxna si nag, dafa am loo may teg, bu kee dàqee kële teg ko. Loolu hadis la boo xam ne Daarul Qutni andi na ko, jëlee ko ci Abi Hurayra. Maanaam loolu daana am ci jamonoy jaahiliya. Aïcha ne amoon na yeneen xeeti sëy yu nekkul ñaar yi ci doodal jigéen. Mu ne loola bokkoon na ca jigéen goo xamee na ni maanaam góor day ñëw ànd ak moom, bu demee ba nga xam ne laab na ba mu set, mu yebal ko ne ko demal ci diw mu sëy ak yow. Moom jëkkër ja nag mujj na abandonné jabar ja, ñi seet ba xam ndax dana ca ëmbee wala déet. Bu ca ëmbee yee ñi jël doom jooja askane ko jëkkër ji, jàpp na ca sëy ba la bokk. Kooku dañ ko daan tuddee nikaahu istibdaa. Te loolu mooy gis koo xamee na rek askanam baax na, wala ñu ne néeg lañ boo xam ne bu am wërsëg lañ, wala néeg lañ boo xam ne ñu am sens lañ, nga ne naa ci luye sama soxna si ñi sëy ceeg moom, ndax doom ji bu ca juddoo yee maanaam mën a am sens booba, wala mu mën a am xel mooma ba ëllëg mu mën a nekk cadre. Xam nga loolu bu ñu doon passé maltraité jigéen, yaag sa jëkkër cim néeg, yaag moom ba nga xam ne set nga ci reegal, mu xëy rek yebal la ci benn xaritam ne demal nga sëy ak moom. Mi ngi ci dëkk bi. Beneen bi tamit mooy lu ñuy tuddee maanaam nikaahu rëht.
Loolu mooy jigéen da daan ñëw toog lu jël doom ja wala ëmb ba taxal ko ko wala mu wooyee ko ko, kooku tamit du ca mën a set, comme moom mos na caa laar rek, mënu caa set. Su ko defee kon yooyu yëpp dafa nekk lu xaraam, moo waral kon li fi jiitu woon la. Kon boo seetee daal ka daal mbooleem jikko yu bon ak façon maltraité bi ñu doon def jigéen ñi ca jamonoy jaahiliya ya, loola lépp tey mi ngi ci suñu réew yi ne xuus ci réewu jullit ñi. Ñoom ñi mujj jël seen bopp di ko maltraité ci ak mbon googa. Beneen bi ci tegu mooy beneen sëy bi, mooy jigéen ci boppam dafa daan luye appartement am, wala mu wut am mbaaram, wala mu wut këram, góor ña di ko fa fekk. Góor ñooña buñ ko fa fekkee ba mu ëmb, wala moom ci boppam mu am doom, mu xoolu leen ñoom ñëpp. Bu ñoom ñëpp ñëwee nag, ñi woo lu ñuy tuddee xaafatu, mooy ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñi mën a xàmmee deret. Ñu ne ko góor ñii laa amoon ak rapport, xoolal ma sama doom ji, fukki góor ñi kan la ci gën a niru. Ñooña xool di xool doom ji, xool góor ña ba gis ne kii la gën a niru, ñu ne ko yee jur sa doom ji. Loola du jeex, ndax am na ci ñoo xam ne Yàlla leen may dañu xàmmee deret. Soo leen nuyu woon sax wax leen sa sant, ñu ne la diwoy sa baay wala diwoy sa maam, wala ñu ne la yow yaa ngi meññee ci nangam ak nangam, wax la sa wàllu meen, wax la sa màllu gaño. Loolu dafa amoon ci jaahiliya, am na suñ jamono ji ba léegi. Tey nag li remplacé loola mooy appartement yi, la remplacé loola mooy auberge yi, la remplacé loola mooy hôtel yi, ñu jël ci seeni sàmbur. Su ko defee léeg-léeg la ca ëpp jigéen a koy jël. Léeg-léeg nga gis jigéen koo xam ne appartement yam jël liggéeyu dara, ku koy fay? Góor ñu bon ñi rek. Ñenn ñi bon nañ bàyyi seen jabar yi duñ joxe dépense sax, wala seen dépense matut, wala bu leen seen jabar laajee dara ñu yuuxu ko, saaga ko, jël seen alal di ko pasar pasaree ci mbedd mi. Ñenn ñi di màndi, ñenn ñi di dorogew, ñenn ñi topp jigéen ñi di basar de seeni alal. Xam nga ne ñooñu ñu bon ñooñu buñ ca nekkee ba dee, Yàlla yàkkamti na leen. Ñu mel noona Yàlla yàkkamti na leen, te mu bon te mu bari lool ci suñu réew mi, bari lool. Su ko defee kon loolu la ñuy tuddee ñi jël appartement yi léegi, auberge yi, ñi jël hôtel yeeg sambur ya, ñi jël seen appartement yi bopp. Léeg-léeg nga jël ko góor di la ko fayal di la fa fekk, léeg-léeg yow nga jëlal ko sa bopp di seet góor ñu bon ñi di la fa fekk. La nga cay encaissé nga jàpp ne mën naa fay appartement bi, léeg-léeg nga yóbbul sa yaay, nga yóbbul sa papa, wóor na leen ne liggéeyuloo dara. Ñi lay ñaanal Yàlla bay ut ilimaan ni ñi lay ñaanal la ñuy ñaan xamuñu ko, seen musiba dong la ñuy ñaan, ndax seen yaram woowa lañ koy dundeelee lépp lu xaram la, te loolu bari. Su ko defee kon ñeenti façon sëy yu bon yi moo fi nekkoon njëkk shariatul islaamiyya doon ñëw. Ba mu ñëwee mu ne li ngeen fi ngeen teg jigéen, jigéen ëpp na ko. Jigéen ëpp na ñi di ko jaay comme marchandise. Jigéen ëpp na mu jël boppam di ko jàppee marchandise di ko jaay. Loolu jigéen ëpp na ko. Ñaareel bi tamit jigéen ëpp na ñi di ko jël di ko luye, soo bànneexoo jël sa morom mu bànneexu. Loola jigéen war na ko ëppale boppam. Loola tamit góor gu baax gu am yaay am ay mag war na ko ëppale jigéen, ndax loo bëggul ku ko def say waajur waroo ko def jigéeni jàmbur, ndax waajur jàmbur rekk lay doon si wala mu doon ko. Loo bëggul ku ko def say doom waroo ko def doo jigéeni jàmbur, ndax ka nga koy def doomi jàmbur rekk la. Kon li ci ëpp lépp ci mbon gi boo seetee tànk ya bokk na ci ñàkk respecté say doom, bokk na ci ñàkk respecté sa soxna, bokk na ci ñàkk respecté say waajur. Waaye ñett ñi Yàlla boole lak boo leen respecté woon doo bokk ci ñuy maltraité jigéen, doo bokk ci ñiy foy jigéen. Yow jigéen gi tamit di foye sa bopp, respecté wuloo sa bopp, respecté wuloo say waajur. Boo respecté woon sa bopp, respecté say waajur, respecté say doom, Moo xam yi juddu wala yi nar sa juddu la, te mu nekk lu ñuy bind ci sa calendrier bi, du lu ñuy fàtteeti. Jeexital goog nga fi bàyyi, boo nekkoon ku ci sóoraale say doom, loolu da nga ko bàyyi. Kon jaay sa bopp bëri na. Waxuma la ba ne yaa ngay am kartaag, amuloo kartaag yu kenn xam, loolu lépp foofa la mbon yem. Jigéen bu ne ba ne nga jaay boppam ne fa la mbon yem. Moo xam autorisé nañ ko am kartaag amu ko, lépp mbon fa la yem. Te ku koy def boo dee tuubuloo sa safara taxaw na. Ndax wax naa la yonentoo wax ne dana xam mama boo xam ne safara day ubale xasaw lool, nit ñi ba waa safara di muslu ca xet ak safara ga. Ñu ne waaw tey safara xasaw na di lu ko waral? Ñu ne mooykat yu góor ñi ak ñu jigéen ñi seen awra ya la Yàlla jox malaaka yi ndigal ñi koy lakk. Lakk googa nag moo waral tey safara ubale. Lakk sa awra ci biir safara, ku ca bëgg a mucc bàyyil njaalo, bàyyil mooy ak góor gu la takkut, bàyyil mooy ak jigéen goo xam ne takkut la. Léeg-léeg tamit nit ki jëkkëram tukki, ñu ne koy tuddee moodu moodu, jëkkër jaa ngay tukki, lu ne ma nga ko koy yónnee, dana yónnee diw, dana yónnee dépense, dana dugal ci maanaam numéro yu gaaw yooya, te bëgguma caa tudd, ndax bu ma ca tudd mi ngi mel ni maa ngi leen di publicité. Su ko defee léegi nag, waaye am na ca loo xam ne kenn mënu ko yónnee, moom ma nga toog ne ma ngay muñ, Yàlla xam. Léeg-léeg góor ñu sàggan ñi wuutu fa jëkkëram, moom tamit mu jël góor ñu sàggan ñi fat leen di sëy ak ñoom. Léeg-léeg muy jëfandikoo loo xam ne da koy dimbale ba du mën a ëmb. Léeg-léeg tamit Yàlla natt ko loola trompé ko ba mu mujj jëlee ca ëmb. Loolu xamut kenn xamut ni mu toll. Bu sa jëkkër tukkee mënatuloo muñ, tasal dem jàpp yedda dem wuti beneen jëkkër mu jeex. Boo ko defee rek lislaam du la wax dara. Waaye sa jëkkër tukki 2 at, 3 at, 10 at, nga ne yaa ngay muñ te fekk duwul dëgg, ngay dugal ci askanam lu ca bokkut, di ca jëlee ak mooy Yàlla goo xam ne mën na laa dugal safara, dara jëru ko ci àdduna bi. Boo mënta muñati demal nga tas. Soo tasee jàpp sa yedd, bu sa yedd jeexee boo gisee jeneen jëkkër mën ngaa sëy, mbir ma jeex. Nit du foyee boppam, nit du jël boppam di ko dugal ci bàyyi ma. Te képp koo xam ne yaa ngi mooy rek dugal nga sa bopp ci bàyyi ma, ndax Yàlla bindut lu dul lu amul peer. Góor ak jigéen a nekk ci lépp, waaye ni mu yoonalee sëyab góor ak jigéen ci nit, yoonalewut ko benn sëy ci ñoom. Da ca des ku la neex fu la neex. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun. Lu nekk man Yàlla peer laa ci bind. Amul ba ci ngelaw li, ngelaw lu góor lu jigéen. Tànk ngelaw lu góor li ñëwut tab bu jigéen bi rek niiru du mën a sotti. Naka noonu gàncax yi bu góor bu jigéen, naka noonu njanaaw yi góor jigéen, mala yi yent yent yi, waaye ñooña ñëpp ku la neex fu la neex. Yàlla daal nit la fonk fonk gu day ni dafa ne ko yow mii di góor bëgg jigéen gi lew la, na may def bam lew la, man Yàlla maa koy jàngale ci sama téere muy sama wax. Sama bi yonantu moo ñëw farañ fànceel leen ko, pratiquer ko tamit ba ngeen gis ko man ko caa roy. Bu ko mooyee la ca des nag yëpp ba ko Yàlla defee muy góor muy jigéen rek la ca jeexal. Loola dem na ca yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha, fale mu ne yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan, ca la ca jeexal. Fale mu ne subhaana alladi xalaqa al azwaja kullaha mimma tunbitu al ardu wa min anfusihim wa mimma laa yaalamun, jeexal na ca. Waaye nag boole jigéen ak góor, dañ leen di boole téereb Yàlla di ko jàngale, ab yonentoob Yàlla ñëw di ko farañ fànce, jàll bi ko pratiquer ko ba ñu gis ko. Loola nit dong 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 la ko Yàlla jagleel. Kon nag boo fi bàyyee loola yoon woowa topp beneen yoon rek, yaa ngi wàccee sa bopp ci suma raddannaahu asfala saafilina, yaa ngi jël sa bopp di ko delloo ci jikkoy bàyyi ma. Ku la neex, ku ko neex fu ko neex rek, yoonam newu ci. Kon nag jaay sa bopp wala ñi lay jaay mooy delloo sa bopp ci bàyyi ma kese. Moo tax sax bàyyi ma, moo tax ba mu demee ba loola feeñ, ñi def la jëfi bàyyi ma. Mooy nga dencaguñ la, mooy nga dencagoo, nañ la caw 100 yar. Te 100 yar ya na ko mbooloo fekkee li jaroon woote grand combat ci stade yi. Loolu dëgg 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 mooy góor ak jigéen ñu mooy ñi war leen a caw, ñi man caa jëlee toroxtaane, mën a jàjj seen morom ya ba kenn du ko defati. Moo tax alquran ne wal yashhad azabahuma taifatun min al muminin.
Buñ leen di caw yar ya na ko mbooloo fekkee. Ñaareel bi, su fekkee ne nag mosuñ laa denc, mos nañ laa denc, wala yow nga mos a denc, dañ lay rey. Gas pax rek dugal la ci, sànni lay xeer ba nga mujj dee, mu jeex. Ñenn ñi fu mu ne nii seen ak mbon yegg na ca soxlaatuñ sax far seen moromam jigéen, dañuy fexe am rapport seen moromam góor. Lu ko waral, jigéen ñi liñ mënee lépp feeñal nañ ko ba safatut góor ñu bari. Seen góor ñooñu tamit, góor ñooñu tamit di seet kon góor mi lim am te feeñalul ko nu mel. Loolu moo ci dugal ñu bëree bëree bëri ba tax tey ñu soppeekoo ay góor jigéen. Ba tey yaa ngi gis lu mat 8 réew wote nañ ko ci seeni loi, may góor ak góor ñi sëy, may jigéen ak jigéen ñi sëy. Loola foofa la mbon yem. Nga xam ne rab yu bari loola sax séexlu nañ ko. Xaj mi li muy bon bon séexlu na loola, golo li muy bon bon séexlu na ko, muus li muy bon bon séexlu na ko. Maanaam yeneen rab yu bëree bëri, ñetti rab rek ñoo ci rab yoo xam ne góor ak góor ñooy sëy, waaye ci des yépp seexlu nañ jikko ju bon ju suufee jooja. Ñaareel bi, léeg-léeg tamit jigéen góor won na ko lam am ba loola maanaam safatut ko dara ci waxin, ma ngay dox di génnee wàccee tubay ba moom gisatut góor, mi ngi seet nag moromam jigéen mii moom nu mel, mu mujj di sëy ak moom, ñu ko tuddee sixaaq. Loola tamit nekk lu bon, di bàkkaar boo xam ne fa la bàkkaar mën a yem, fa la mbon mën a yem, fa la ak caay-caay ak dëngee mën a yem. Su ko defee kon yooyu yëpp jëf yu bon a bon la te bëri na ci suñu société bi, mi ngi wërngalu ci suñu réew yi. Loolu lépp loola nag bu yeggee ba foofa, kenn ku nekk war ngaa muslu Yàlla bu baax a baax, ndax ñax gu wow mën naa dem ba lakkaale ñax gu tooy. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna llazina zalamu minkum xaassa. Loolu nag foofa lañ yegg fu mu ne nii. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal na Yàlla defal ñu naataange, yal na Yàlla jubal suñuy ndaw, yal na Yàlla dëgëral lislaam, yal na Yàlla dëgëral ñooñ lislaam ba lislaam tiim lu dul moom, ñooñ lislaam tiim lu dul ñoom. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Mbooleem mbon gi fi nekk ak caay-caay geeg dëngate gi, yal na ko Yàlla dégaase, soril ko fi na mu soralee penku bi ak sowu bi. Yàlla def kenn ku ci nekk Yàlla may la nga am soxna, sa soxna Yàlla na fees sa bët ba jigéen goo gisati mu tuuti say bët. Jigéen gu ne tamit jëkkëram Yàlla na fees bëtam ba góor gum gisati mu tuuti ci ay bëtam. Ki Yàlla dogal tamit amul soxna wala amul jëkkër, Yàlla na Yàlla dimbale ko, dëgëral xolam ba mu mën a muñ tey taxoo woor, ba nga xam ne du jël boppam di ko delloo ci bàyyi ma, du jël boppam di ko yóbbu ca jamono jaahiliya yu jiitu yu bon yooya, du jël boppam tamit di ko wanteer wala mu koy foyee ak lu bon loo xam ne mën na caa jëlee bàkkaar yoo xam ne mën na koo yóbbu ëllëg safara. Lii lépp lu jar a bàyyi xel la. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu naataange. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.